Aywa, ñu ñëw ci ñaar yéenekaay Groupe Futurs Médias, muy L'Observateur ak Record. Ñu doore ko ak L'Observateur. À la une, interview la ak patron bu Compagnie sucrière sénégalaise di CSE, muy Mimran. Le grand entretien la ko dippee. Moom nag dellu siwaat na ci li mu investir ci koppar ci at yu mujj yi. Nee na mi ngi toll ci 220 ci ay milliards. Importation du sucre itam, maanaam su ko si ñuy jëlee biti réew, nee na jot na ñu dakkal ko. Wax na daal ay mbir yu bëri. Beneen ponk ci yéenekaay yi muy la xew ca chambre criminelle de Dakar. Soxna si moom daal gorom bu jigéen rek la songu, daal di sàcc ay takkaayam. Nee ñu lu toll ci 50 million. Moom soxna si moo def loolu. Gorom, maanaam ki jur borom këram la jël takkaayam yu toll ci 50 ci ay millions. Lutte avec frappe, ñu ne nag Modou Lo passe sur le billard en Espagne, ñoo ne lañu ko dippee. Beneen itam gëstu bu ñu def muy Kinder, la surprise salmonelle au Sénégal, loolu la ko dippee nag. Ñu ne virus nag ak danger yi nga xam ne am na ko ci consommateur. Loolu nag mooy Kinder surprise bi nga xam ne dañu koy faral di jëndal suñu tout tànk yi. Yéeni kaay bi nee na mbira nga ca, nañ ko bàyyi xel, maanaam danger la ko dippee. Kaye Ramadan ak Cheikh Déthié Law Seck, muy nag histoire du fils spirituel de Cheikh na Cheikh Sadbou, muy communauté Khadria. Ñu ne nag moom Yàlla da ko mayoon muy wax ak ñi daw làqu yi, Zaïd Ibn al Khattab, le frère d'Oumar Ibn Khattab, ak martyru bataille bu Yamama. Loolu nag la yéenekaay bi L'Observateur xëy gëstu, baaxe leen ko, mu aju nag ci gëstu bi mu jagleel weeru koor gile. Ñu jeexalee beneen yéenekaay muy Record ak El Hadj Malick Thiandoum.
Record ñëw ci li nga xam ni mooy Real bu war a daje ak ñii di Chelsea. Nga gis noonu Edouard Mendy ak Karim Benzema, tey ñu war a jàkkaarloo. Monsieur Clean Sheet nga xam ni buggul kenn dugal ay caaxam, te Benzema li mu bëgg rek mooy làmb caax yi. Beneen bi ci des itamit, Bayern itamit face au péril jaune. Ñoom tamit tey ji la ñu war a dem, ñoom tamit waa Bayern de Munich. De Bruyne moom moo daal di daaneel Atlético de Madrid ci jàkkaarloo bi ñu am démb. Benn but bi City dugal, moom moo ko dugal. Ñi nga xam ne nag ñooñuy Sadio Mané yi ca fële ca Benfica, ñoom nag wane nañu yoon bi am option bu baax, ndax ñetti but la ñu dugal, Sadio dugal benn. Li nga xam ni moo di Coupe du monde ba nag, Sénégal dina ca teew, waaye beneen Sénégalais dina ca teew, muy Maguette Ndiaye, nga xam ni ci huit arbitres yi jógee Afrique war a dem seex sifflet gi foofee ci la bokk. Tirage au sort éliminatoire CAN 2023, les quatre chapeaux sont connus. Sénégal moom ci 12 têtes de série yi la bokk, mooy maanaam chapeau bi nga xam ni punkal yi ñoom ñoo fay nekk, ñu tànnal leen ci ñu yembambaay.
Aywa, ñu dem ci ngir Yàlla bàyyi ñu bàyyi rek, ñëpp comprendre nañu. Waaw, 4-1 yi nga bëgg a tudd, mais ñëpp xam nañ ko. Donc bàyyi leen suñu Doudou Edouard Mendy, loolu day am, c'est l'homme des clean sheet. Ñu dem ci Samb ci
Marcel moo ko wax.
Daa mën a nekk rek tout le temps doo jël bi.
Wax dëgg fa Yàlla.
Xanaa du nit.
Nañ dem ci Oumy Samb ak météo bi.
Moo gën.